Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi nag ci langu politique gi rek la ñu koy dooree. Coowal Madiambal Diagne li le am Madiambal andil Madiambal ani Madiambal moom fu mu sax féete, loolee la gaa yi di laaj, ndax daal Madiambal dogale nañ ko ci aéroport international Blaise Diagne, daal di ni ko nag na daal di dem ci dikk wuyu ji, ndax daal amul droit daal di génn ci réew mi. Ca noonee nag la Madiambal dem wuyu ji, daal ñu convoqué ko ca lendemain ga, dem këram fekk ñu ko fa. Ndeke yoo Madiambal ba mu jugee dig daal namm na ay tànkam aw ca yoonu Gambie ba, ñi naan ci yoonu Gambie bi, ñi naan Air Maroc la jël. Lu ci mënti amit rek, jamono ji Madiambal nee na mu nga France toog, daal di bindaaku bataaxal ca réseau social am boobee dix naan nag waaw, man daal dama daal di jug rek toog fay fan ngir mën a préparer sama défense. Maanaam daal fii ci réew mi bu fi toogee mëne su la préparer li nga xamante ni si nag mooy akub défense am. Ba tax na nag ab dossier judiciaire bu am solo la bëgg a préparer, défense bu indéniable la daal di bëgg a préparer. Dora nag daal di ñëw, nee na daal il se donne quelques jours. Loolee la Madiambal wax, nee na nag mu nga ca Paris la France, waaye daal bu yokki ay fiyoki fan rek dina nag daal di ñibbisi. Dina ñibbiseem du ñibbisi nag lu tawut a xam rek dafa yàggul. Lu ci mënti am rek ci biir coow loolee, teg nañu loxo jabaram, tegit loxo ñaar ci ay doomam. Kenn ci doomam yi sax nag dafa jëloon yoonu Gambie bi ci ab moto di dem, ñu fekk ci moom ab sac boo xamante ni si ni nag ñaari Lacoste nga ca ak benn somme bu toll ci 1 060 000 francs. Mu mel ni que nag baay ba la ko doon yóbbu la. Lu ci mënti am daal teg nañu ko loxo waajooji le, waaye nag moom mii nag di Madiambal nee na daal yegg na fa nga xamante ne si ni nag mooy ca Paris la France rek. Lu ci mënti am rek ci coow la dinañu ci ñëw. Jabar jaak ñaari doom ya fi mu ne nii nag jég nañu leen loxo, ñu nekk nag en garde à vue, ñuy xaarandi rek ndax loolee kii di Madiambal dina ci nag daal di ñëw wala it daal dafay toog rek seetaan, daal di préparer défense am comme rek na mu ko daal di waxi. Coowal mbas mi la di mbox nag muy gën di joba jonge ci réew mi. Yeneen ñaari cas ñu gis ko ci askan wi ginnaaw cas importé ba nga xamante ne si ni nag am na ku duggoon ci réew mi bokkoon ci sous région bi tëndi woon ko fi. Ca cas contact ya nga xamante ne si ni nag beroon nañ leen ëpp na 21 fan ngir nag daal di saytu li nga xamante ne si ni nag mooy jàngoro ji ndax nekk na ci ñoom moom déet. Ñaar ñëwaat nañ ca, ñu daal di cay gis ni que nag daal am nañ li nga xamante ne si nag mooy jàngoro ji. Lu ci mënti am rek, ñi nga xamante ne si nag ñoo nekk ci santé bi ñu ngay wëy di wëyal li nga xamante ne si mooy seen ko liggéey pour rek daal di limiter li nga xamante ne si ni nag mooy gile mbas. Ba tey sax ci ay xibaar, kii nag di Mansour Faye jamono ji nag am na li nga xamante ne si mooy liberté provisoire. Jamono ji nag moom mi ñu doon toppee ci wàllu fond force Covid 19 yi lee teg nañu ko, tegoon nañu ko loxo, teg ko ci bërëb lu yàgg tuuti. Moom mi nekkoon nag maire bu Saint-Louis, jamono ji am na liberté provisoire, ñu ngay xaarandi nag fu wànnent rek di mujje ki gët. Ma Moustapha Farba Ngom sax waxatuñu ci moom. Jamono ji nag kenn xamul fële nga xamante ne si nag mu nga fa, maanaam ca l'hôpital principal mu nga fay am ay soins, ndax it nee nañu dafa amee woon malaise ba ñu génnee ko ca fa nga xamante ne si ni nag mooy pavillon spécial, daal di ko yóbbu fa nga xamante ne si rek mooy fële ca hôpital principal ngir nag mu gën a am li nga xamante ne si mooy soin yamu soxla. Coow loole nag lu ci mënti am rek daañu ci ñëwaat, ndax it bu génnee foofu day dellu ca cellule ba am déet. Lu am rek daañu ci ñëwaat. Ñu wax ci deewu ko xale bi nga xamante ne si mooy taalibe boobee ñu doon wax Abdoul Khadre Seck. Moom moomee nag waa APDH di nag taxaw samp ba dëgër ne nag daal na ci justice daal di am yoon. Gonek taalibe googee nag su ma leen fàttali rek, moom moomee moo daal di ñàkkoon bakkanam, ndax daal ki nga xamante ne si moo nekkoon sëriñu daaraam moo ko jàpp nag dóor ko dóor a dóor a dóor ba xale bi ne waale, mu daal di koy punir ba pare nag tere ko lekk, tere ko naan, ba xale ba nag daal di mujjee faatu. Amaanay fan la ko daal di def, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, ndax daal xale bi bêtise bu mu defoon boo xamante ne si ni nag leeragul nañ ñi, waxagul exactement lan la woon. Mu jàpp ko nag daal di koy ber ci ab nguunu, dóor ko dóor a dóor ba xale bi ne waale. Xale bi 8 ans dong nag lay daal di toll fële nag ca Ribo Escale. Nee nañu nag dóor na ko ba mu ni waale ba pare nag tere ko lekk ak tere ko naan ba xale ba mujjee ndeysaan daal di ñàkk bakkanam. Association pour la protection des droits humains di APDH ñoom ñooñee nag ñu indi ñëwu nag ba sagar di xeeñ. Nee nañ daal yëf yi daal dafa mujjee ëpp, lii daal nañu si nag.
Nag daal di jukk ci ab communiqué bu ñu doon amal sax nag la ñu doon condamné lu ni mel. Ne nañ lii violence la bu nga xamante ne si kenn mënisu ko qualifié, ignoble na, violation bu nga xamante ne si ni nag dafay daal di salfaañe li nga xamante ne si mooy dignité humaine. Ba pare yitit xale bu ndaw bu nga xamante ne si ab mineur la, vulnérable, amul daraay défense, nga jàpp ko def ko lu ni mel ba xale bi daal di faatu. Yow moom mi lee amoo xool, amoo li nga xamante ne si ni nag mooy humanité. Loolee la ñu nag daal di wax. Jamono ji nag daal ñoom ñëpp nag takku nañu ba dëgër ne daal li nga xamante ne si ni nag mooy ay mesures yu indispensable dañu ko ci jël ngir daal li nga xamante ne si mooy abus ak exploitation yi nga xamante ne si nag talibi yu bari bari ci réew mi ñu ngi koy dund, ñu daal di koy dakkal ba mu jeex tàkk, bañuñu ci ñoom dara, lu mu laaj rek nag dinañu ko daal di joxe. Ba tey sax nag ci ay xibaar, coowal escroquerie bu am fële ca Touba, benn commerçant bu ñu naan dee fal moom daal un an ferme la ñu ko fas yéene nag daal di daan, yoon moo ko daan ba pare nag 36 million fas yéene na ko nag daal di fay. Waaja nag la mu defa daal di rëy ba daan nga nag daal di rëyee nu ni mel, ndàmpaay la it rëy, ndax daal waaja daal nee nañ nag am na ñaar ci ay jabar, ba pare it am na ñetti doomam. Moom ab commerçant la, na mu doon def daal mooy nag jëla li nga xamante ne si ni nag mooy marchandise u jàmbur nga livré ko ba Touba, mu jël ab chèque bu nga xamante ne si ni nag baaxul daal dina le ko jab bu jox, bu ko defee rek daal di lay turiyande ci kaw gàttal la. Nee nañ nag kii di R Sène, kii di F Diagne, lu ni mel la leen def, ñu livré ko 40 tonnes ñebbe, mu war leen a jox 36 millions, ne furaas joxul leen. Ci noonee nag mu tourné daal di jëlaat ku nekk fële ca Tambacounda, ñu naan ko Cécila, mu jox ko 45 tonnes blé, mu wax ko jox 7,7 millions ci suñu ay koppar, ne ko furaas. Am na it keneen ku mu waroon jox lu toll ci 8,4 millions ci ay marchandises furaas. Moom daal ab chèque boo xamante ni si daal dara baaxu ca la lay daal di jox, boo paree nag di ko woo mu bloqué la fépp, doo ko gis, doo ko dégg. Bu fekkente ni nag xamoo yow fan moo nekkoon adresse am, dafay daal di jafe loolu. Ci noonee nag ñooñu daal di dem nag ba Touba porte plainte. Ci la ñu gis ni que ni nag waa ji daal lii mooy liggéeyam, di def li nga xamante ni si nag mooy ak i njublang, ba tax na nag ñam fa njublangee ñëpp nag daal di fay daje, mu dugg nag ci ak rapitu Samba Lawbe boo xamante ni si kenn mëne su laa wax rek vitesse ga muy daw. Loolee moo tax sax nag ñu daan ko ati kaso boo xam ne da koy tëdd, ba pare nag mu war a ndàmpe 36 millions yoo xamante ni si nag daf koy génne daal di fay koppar gi nga xamante ni si ne nag luubal na ko, daal di ndàmpaayee leen. Ba tax na daal coow loole nag lu ci mënti amaat rek daañu ci ñëwaat. Mu nga xewee fële rek ca Touba Mbacké, lu ci am dinañu ci ñëwaat. Ba tey sax ci ay xibaar, fële ca plage bu Gàddaay, plage bu Gàddaay, ñaari adolescent la ñu fekk ñu ñàkk seen ko bakkan. Double découverte macabre moo am fële nag ca plage rek bu Gàddaay ca boori wàkk Nimzat. Nee nañ daal moom ñooñu nag ñaari découverte la ñu fa daal di def. Ñaari ñi nga xamante ne si ni nag dañu doon sangu ñoo gis ñaari corps yoo xamante ne si ni nag ay corps sans vie la, maanaam nag ay néew la ñu gis, géej gi daal di koy yàbbi yàggul dara nag. Ca loolee nag choc bu miti daal di fa yam, maanaam daal tiitange ak njàkkare daal di fa yam. Bi fa looli noonu amee nag ñoom ñooñee ñu daal di ñëw daw si sax nag wuti wàllu ngir daal ñu dimbali leen. Nee nañ daal adolescent yooyu nag lañ ca mën a xayma mooy daal dañoo lapp. Nee nañ kenn ki ñu ngi ko identifié Cheikh S, 16 ans lam, 16 at, keneen ki Abba 15 ans la daal di am. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu nga dëkk Yëmbal, précisément quartier waruwaay. Ñoom ñaar ñoo àndoonam déet, loolee leeral lu ñu ko, waaye daal lañu ca leeral daal mooy que ni daal ñoom ñaar ñëpp nag ñàkk nañu seenu ko bakkan ci biir géej ga, te géej ga it yàbbi na leen. Nee nañ nag enquête ubbi nañu ko ci autopsie it daañu ko def ngir it gën koo mën a leeral, ndax it du crime masqué am déet lu nga xamante ne si nit a ko def ba pare nag sànni leen ci géej gi, wala daal ñoom ñooñee ñoo doon sangu ba fax nag daal di lapp étouffé. Lu ci mënti am rek ci gile coow wala gile musiba dinañu ci ñëwaat. Mbokk yi, li moo fi ruusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Mbokkente nut yi, ndongo daara bii li ko waa ji def métti na de. Sëriñu daara bi man kay mënuma ko sax tuddee sëriñu daara, parce que sëriñu daara bañ ka daan wax mooy sëriñ yi nga xamante ne si mooy nit yi nga xamante ne si mayu suñu borom dafa nekk ci ñoom, leeru alxuraan nekk ci ñoom, ñuy def lu baax, di wax lu baax, di jàngale te yàlla tax, di teg nit ñi ci yoon. Man loolu laa mënoon tuddee sëriñu daara. Mais koo xamante ne si tey ji yow Xol bu baax amoo ko, parce que ñàkk xol bu baax moo wundu tey jii nga jël xale bu am 8 ans, non seulement dóor nga ko dóor yu métti, waxatuñu loolu garaawul, nga jàpp punir, waxatuñu loolu garaawul, nga ni en fait yow doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, ci doomu jàmbur buñ la dénk ak ndénkaane ni mu fooree. Xam ngeen ni loolu ñaaw na ba fa ñaaw yam, mitti na ba fa mitti yam, vraiment ñaaw na ba fa ñaaw yam, métti na ba fa métti yam. Xale bi nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Ala kul Yàlla ak lu mu mënti di def. Fan yële rek jàpp nañ fi côté Joal sëriñu daara boo xamante ne si ñaar ci ay taalibe la ko def. Taalibe yi bi ñu leen laajee dañ ne que ñoom maanaam li ñuy indi bés bu Yàlla sàkk, parce que dañ leen a sas, sas googu ñu leen sas nag bés bu Yàlla sàkk ñu war a indi dara, moom la ñu deful. Maanaam bés bu Yàlla sàkk ñu indi par exemple 300 wala ñu indi 500, ñi jaar ci daara yi dinañ comprendre li may wax. Taalibe yi dañ leen di sas, bu ñu xëyee dañoo war a indi benn somme. D'accord naa sax ci loolu, parce que amaana somme boobu noonu mooy tax ñu mën leen a dundal ak yooyu noonu. Mais nag nga exiger ko ba bu nit ki amul nga ne ko nag par la force doole mbaam di nga ko am, parce que daal damay bañ nga yaafuus. Léegi nag bu ko amul tey jii mu nekk wëri ko di ko sàcc ji, wala mu wuti ko fu lewul, wala tey ji mu dem defi musiba pour indil la yooyu les 300. Loolu aussi nañu ko éviter. Waaye it bu ko amul fi mu ne nga jàpp ko dóor a dóor a dóor a dóor a dóor ba mu ne waalee, xale bi bu ko amul da koy sàcc ji indil la ko. Xale bi ñemewula ñibbi te du indi xaalis bi. Moo tax des fois taalibe bi da ngay gis ay vices yu nekk ci ñoom, maanaam xeetu sadik gu nekk ci ñoom, wala ñu ñeme am fit goo xamante ne si da ngay dalay leer ni lii c'est parce que xam nañ ne bu ñu ko deful, bu ñu yeggee musiba am, bu ñu yeggee ñu wal leen ba ñu mel ni dégee. Loolu la ñu xam. Yal na Yàlla dolli sutura. Man de jàpp naa ne ñii di yóbbu seen doom yi ca daara ja ñoo war weer bu Yàlla sàkk ñu yëkkati luñ leen jox jox leen. Xale ba bu ko defee mu mën faa toog concentré wu jàng Alxuraan, mën a gaaw wàcce. Mais taalibe yi daanaka koo ci taseel boo ne ko tarir ma su kii nii suraat bu xaw a sori du ko tari, maa ngi ñoo ma yem. Te loolu ñaaw na ci ñoo xamante ne si dañ leen a indi ñuy jàng, nga di leen di exploiter, di leen yalwaanloo ak a def yëf. Léegi nag parents yi ci jëmam ñoom ñoo jël seeni ay responsabilité, délaissé wu ko, délaissé ko ci, raxasu ci ba set. Am na ñoo xamante ne si yóbbu seen doom daara pour noppalu la moo tax ñu def ko, mais du pour bëgg ñu jàng. Yóbbu ko ne ax na ma lekk geeg naan gi wàcc na ma, xale bi daal léppam wàcc. Loolu daw responsabilité la, xale bi yow yaa ko jur. Boo ko fa yóbboo, même bu dee poche biscuit ak meew, weer bu dee moo ko fay fekk, daf ko faa war a fekk, loolu moo gën nga tee ko fa di ko ko yónnee ba xale bi wàcc, nga ñëw nga wutal ko métier. Boo koy dugalee école nga dugal ko école, boo koy wutal métier nga wutal ko métier. Mais nga wàcc fa xale bi muy traîner di traîner di traîner ba am 15 ans, mënul fexe ba mokkal Alxuraan, àlliwoo mënul fexe ba sori, parce que li muy boole àndul. Léegi xale bi day dem ba am 20 ans, daanaka mokkal gi sax du demee noonu. Léegi bu ko defee lan lay wax? Laay doon naa nekk sëriñ moo fi am ci su ma génnee lu may liggéey, jàngi métier wees na, dugg école wees na, naa nekk ji sëriñ, sëriñu tariyaax yi nii. Loolu moo koy indi. Bàyyi leen xale yi suñu ñu jàng Alxuraan. Yéen parents yi, ñii di ñi nga xamante ne si ñoo yor daara yi, mënuñoo dundal ñëpp, mënuñoo dundal seeni doom, dundal doomu ñëpp. Loolu Yàlla mën loo ko kenn, wala boog ñëm ko mën loo bariwul. Bu ko defee yow tey jii nii boo weer bi deewee loo mën defal. Boo defee nag loo mën tey jii nii pour ñoom, bu ko defee sëriñ bi dina mën a am xel mu dal, xam ne que ñii kat bu weer bi deewee dinañ am lu ñu lekk, dinañ am lu ñu naan. Kon nañ concentré wu ci jàng bi. Bu ko defee ñu jàng, sëriñ bi nga yëkkati xaalis nga fay ko, parce que jàngale dafa métti. Bul xeeb li muy liggéey, nga di ko encouragé. Bu ko defee bu jàngalee ba xale bi wàcc, nga jël sa doom nga dugal mu inséré wu ci société bi. Moo gën, dina wàññi taalibe yi, dina wàññi chômage bi, dina wàññi taxawaalu bi. Mbokk internet, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu ngeen ci amee expérience bu nga xamante ne si dund ngeen ko rek, bind leen ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Jaajëfal naa leen bu baax a baax, mbokk internet yi. Ayca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, ku ci mel ni Kevin Maysa, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Kevin, ziar naa la. Ku ci mel ni Saliou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dan Diop, Ousmane Seydi, Saliou Sila, Laxat Diop, Mamadou Lamine Signaté, Boniface Ñing, Mame Marie Faye depuis Maroc, Balla Diakhaté depuis Brescia, Italie, Karim Touré, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Ndiaye Modou Diop Max, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Espagne, merci beaucoup Diop Max. Serigne Niang depuis Bambey, Cheikh Salim Fall, je suis fier de toi aussi. Mamadou Lamine Ndiaye, merci beaucoup depuis Saloum, non Saloum Saloum depuis Italie. Ndiémé Sène, Anta Diall, merci beaucoup. Mu ngi noonu si Dibre, mu ngi noonu rek, Yàlla baax na, yal na Yàlla dolli sutura rek. Abdoulaye Diop, maa ngi koy ziar. Pape Cissé, Pape borom professeur, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mamadou Cissé moom it ziar naa ko. Cissé Cissé yi tey bari nañ fi de, macha Allah. Saliou Ndiaye, Yeli Fall sama xarit, maa ngi koy ziar. Yakan from Libreville, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Pape Modou, ziar naa ko bu baax. Ça va, suba saa ngi nii rek, alhamdulilah. Thiaroye Vat, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Talla Diop 1, Talla Diop 2, Ndiaye Modou, ñëpp ziar naa leen. Mbokk internet, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.